Nii lay duggee, nii lay duggee. Waaw. Feerañ ci biir, feerañ ci biir.
Mystique yaa ngi noonu, borom kagul baa ngi nii ñuy def mystique bi, am na lu muy def ci suuf. Mu ngi noonu de, xorom la yor.
Lac de Guiers 2 ñu ne fële lay jaaree de.
Xorom la yor di ko sotti.
Jaaree moog Siteu.
Nee nañ Lac de Guiers 2 fële lay jaare moog Siteu, duñu jaar fii.
Ñu ne fële lay jaaree moog Ada Fass.
Ñu ngi noonu, commandant Thioune ngi noonu, nee na Lac de Guiers warul jaar fii. Mu ngi noonu, nee nañ comme ñëw na fii ba pare.
Mais dama koy ànd ak moom contrôle kii bien que kii jarul contrôle parce que kii moom moo gën a
Déggal loolu ne commandant Thioune nee na ñoo gën a discipliné.
Dañuy puus, dañuy puus nii, may leen ñu jàll. Ah, puus leen, dañuy puus.
Ak sama yeneen gars yi nga xamante ne samay rakk yi nga xam ne ñoom ñooy relève yi war a ñëw, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di leen masalu coono tamit. Waaw, ñun leen moo fi indiwoon pour bégal leen rek. Te Yàlla def na ñëw nañ, suñu adversaire ñëw na depuis 5 heures ñu ngi fi. Am na loo xamante ne tey bu ñëwee pour bégal leen rek, bu ñu gisul suñu adversaire mënuñ ci dara. Dañ koy ñaanal Yàlla nag, yal na ko jàmm téye. Waaw, ci barke Seydina Mohamed. Ah, di ñaan Yàlla gàmmu nga xam ne moom lañ jóge, képp ku ñaan loo fa ñaan rek yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Képp ku fa jëlee gaañu gaañu wala yal na la Yàlla wéral ak jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Di leen baalu àq yéen ñëpp ñi ma àndal nag, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant Mathia Préra sama rakk ji, sama féetewoo. Di sant waa Écurie Waalo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ah, di sant képp koo xamante dëkk nga biir Géejawaay, bàyyiwuma fenn. Su ma cité rek damay juum. Géejawaay gi yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Cité bi ma dëkk, Modou Mbaye, bruit bi bari na, doo xam ku feebar ak ku feebarul.
Waaw.
Maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax ci coono bi nga xam ne maa ngi leen koy teg.
Waaw. Dëgg la.
Xam nga àq dafa sew. Te xaw ma ndax am bruit bi may def, ndax am na ñu mu neex ak ñu mu neexul. Moo tax maa ngi leen di baalu àq baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Sama gars yi, fan si yéen ñëpp, fan su mbër yi nga xam ñoom ñoo ñëw, Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp.
Amiin.
Ci barke Seydina Muhammad. Ah.
Amiin.
Dégg naa leen, jërëjëf, merci beaucoup.
Am na solo. Choix bi, pourquoi le choix de Siteu?
Waaw, Modou Mbaye, xam nga yar dafa baax ci doomu aadama.
Waaw.
Lu mu la may rek doo ko xañ. Yar.
Waaw.
Te xale bi dafa ma ko woon moom jeex tàkk.
Siteu.
Waaw, sa façon de communication. Foofu rek laay yem. Parce que nit tamit doone da nga bëgg a daje teg sa mag.
Waaw.
Doo ko delloo, doo ko jox cër.
Waaw.
Parce que ñun dañoo tarbiwu. Yaa ngi dégg, ba yegg fi ñu war a yegg.
Waaw.
Ñi ñu war a bëreel ñu nekk ci kaw dañ leen jox cër. Te cër boobu ñoo gis mu jox ñu ko. Moo tax ñu ne xaaral ñu may ko sens. Mais du leneen nag.
Du leneen.
Loolu kese la, waaw.
Mais Lac de Guiers bëri ak Siteu, loolu combat la bu am solo ci Siteu wala combat la boo xamante dafa yóbbu Lac de Guiers fu sori?
Non, amul fu ma yóbbu nag, sincèrement parlant.
Ah, kon pourquoi nga choisir kon yar bi?
Parce que dafa am lu ma wan.
Ok.
Xam nga doomu aadama am na looy wan nit ki rek, day am amour bu may la sens. Loolu ma wan nag moo tax ma am sens, moo tax ma may ko sens.
Waaw, ma koy dégg mu ne amul lenn loo xamante ni dina ko calculer ci yow, amul lenn loo xamante ni du ko jaxeel ci yow. Li mu am moom la gëm te moom la wala te loolu la lay indil, te ci loolu lay amee ndam ci sa kaw.
Waaw, baax nañ bàyyi ba yegg ci loolu.
Mais yow loo ciy wax? Sénégal ñu ngi lay seetaan.
Ndax am moom ci boppam li mu indi moom la, loolu la may
Loolu la nee na teg ko sa kaw daan la dem.
Bu ko tegee ci moom dina tàng ci moom de.
Ah.
Lu leer la la toog ma toog fii nii rek depuis 5 heures ba léegi.
Waaw.
Buux naa lu ndaw de.
Ah.
Lu leer la la wax. Père Masque Marga sànq maa ngi wax ak moom ci bopp. Maa ngi ko na ñëw ñu lijjanti ñu lijjanti ñu dem suñu yoon. Xam naa amul solo. Maa ngi koy nuyu suñu papa ju baax Masque Marga. Yàlla la Yàlla defal jàmm père. Yàlla may la wér ak gudd fan, nekk na papa ju baax la.
Lac de Guiers 2, Sénégal ñoo ma yónni ñu ne sa diggante ak Siteu, bu arbitre sifflé ndax da ngay dox dem?
Xam damay dox dem.
Waaw.
Waaw, mais sama adversaire bu fi nekkul du ma mën a wax damay dox.
Mais Sénégal ñoo ne ma laaj la, tontu waa Sénégal.
Waa Sénégal.
Waaw.
Léegi damay tontu waa Sénégal.
Waaw.
Fu mu teg tànkam ma teg ko.
Fu mu teg tànkam Bu ko teggee def nii.
ma fekk ko. Déggul ma, fu mu teg ma fekk ko.